Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Dafa am benn vidéo bu ñu leen bëgg a tegal. Vidéo bi nag, ki ciy wax kenn la ci kilifa diine yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekkoon fii ci Sénégal. Mu am ay laaj yuñ ko laaj, mu tontu ci, waaye tontu bi nga xamante ni daf ko tontu dëppoo wut ak Alxuraan, dëppoo wut ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te nit ki nag, fa maada baada al xaqi illa dalal, ginnaaw dëgg moom neen dong moo fa nekk, mooy ay caaxaan. Waxu Yàlla subhaanahu wa taala moom mooy dëgg. Wa sabaqat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Yàlla nee na sa kàddu borom jiitu na ko ba pare, mu nekk loo xamante ni lu dëggu, ba pare nag nekk loo xamante ni lu maandu. Kon Yàlla subhaanahu wa taala su fekkee dafa àtte ci benn masala, benn mbir, mu àtte ci, ñun li ñu war a jël mooy àtte Yàlla wolis àtte keneen ku mënti doon. Gis nga, Yàlla ak yonentam su fekkee ne dañoo àtte ci benn mbir, mbir moomu dañuy wax sami'na wa ataana, dégg nañu, topp nañu. Waaye nag duñu tànn waxu keneen di ko teg ci àtteg Yàlla. Te lii nii, képp ku ko gëm, képp ku ko gëm, yaa ngi bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala. Nañu déglu sëriñ bi mu wax.
Ak nit ña ba eggal, am benn ruq boo bàyyi ci lu nga xam ne lile nit ñi waroon nañu ko xam, wante du tere dafa am léegi ca rajo Sénégal benn xisma bu nga xam ne mbirum saqaafa lay toppatoo. Ñoo bëgg nga gën a leeral mbindaafoon yi ci masala yi nga xam ne ñoom laa lay laaj ci léegi. Bu jëkk bi moo di fóor yi dañuy wax ne Laylatul qadri bu foora foor bi nga xam ne moom la Alquran génne wax ñi nga xam ne noonu la tollu ci rëyaay, ñu ne Laylatul mawlidi moo ko gën a foor. Ñu di la laaj nag loolu ana lan moo ci de sa xalaat?
D'accord naa ak fóode yi nga xam ne wax nañ ne Laylatul mawlidi moo gën a foor Laylatul qadri, ndax Laylatul qadri Yàlla wax na ne xayrun min alfi shahrin, na ne benn guddeem, benn guddi boobu kii Laylatul qadar moo gën 1000 weer, muy 83 at ak sulusi at. Mu indi la jaxaat ca saar wa ne lu ko waral tanazzalul malaikatu war ruux. Lii ngëneel lii may Laylatul qadar daraja jooju mooy wàcc gi nga xam ne Jibril dana ca wàcc ak malaaka yi. Su fekkee ne loolu la nag, Laylatul qadar fàggoo na ngëneel ci wàcc ak Jibril ak malaayka yi. Laylatul mawlidi ki nga xam ne ci la yonent bi wàccoon, moom mi nga xam ne mooy sangab Jibril ak malaaka yi yépp, kon buñ ne moo ëpp daraja, moo ëpp ngëneel, nangu nañ ko. Beneen laaj dana ci juddu mooy Laylatul qadar Alquran yaxal na ngëneelam, Laylatul mawlidi Alquran tudd ko fenn. Laylatul qadar su fekkoon Yàlla waxut ngëneelam ci Alquran, kenn du ko xam te kenn du ko jàpp muy dara. Moo tax Yàlla feeñal ngëneelam. Laylatul mawlidi nag, lu nit gëmm gëmm, su ci Yàlla noppee it nga xam ne guddi gi Yàlla tànn wàcce ci yërmaane ju rëy jooju matale àddina yépp, googu guddi daal guddi gu gën la. Mooy li yaaram di wax ne naka lay wéde ci xel soo xamee ne bëccëg soxla nay tegtal, bëccëg soxlawut tegtal. Moo tax guddi Laylatul mawlidi Alquran jekkiwut di ko bindal, te guddi Laylatul qadar ñu wax ngëneelam moom suñ ko waxuloon kenn du ko xam. Waaye dëgg-dëgg guddi Laylatul mawlidi moo gën guddi Laylatul qadar ak li muy foor yëpp.
Ñu ngi lay gërëm ci loolu, wante des na ci benn laaj ba tey ci benn masala boobule, ndaxte wax nañu ne itam guddi la gu nga xam ne gile unzila fihi alquran, Ndax nuzulul Quran boobu la itam indil na ko beneen ngëneel bu tax mu mën a gétti laylatul mawlid.
Guddig laylatul qadar ci lañ wàcce alquran, waane alquran su yonent judduwuloon du wàcc. Ki tax ñu wàcce alquran moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Doon naa wax ak benn kilifa ca Makka ne ko ñun fañ bàyyeekoo ca biti réew di dugg géej wala avion, suñ seetoon waxi fuqaaw yi sax danañ wax ne ñun am nañ ngant ci mën a bañ a aji Makka, waaye sopp yonent bi moo ñuy indi. Mu ne bul wax loolu, sopp yonent bi, sopp néegab Yàlla bi moo gën a màgg yonent bi. Ma ne ko néegu Yàlla bi fi la nekkoon, ñu def ci ay xërëm, di fi jaamuy xërëm, di fi mooy Yàlla, te kenn faju ko ba yonent ñëwee la loolu day. Ki tax néegu Yàlla bi màgg ba ñëpp di ko màggal, ñu dàq fi xërëm yi fi nekkoon ak yu bon yi ñu fi daa def, ñun kooko ñu tax a jóg. Ba tey alquran guddi gi mu wàccee genn guddi melut ni moom, waaye guddi gi nga xam ne su amuloon guddi gi alquran wàcce du am, ndax alquran du wàcc. Ba tey rek guddi googu am na nga ne li ci yonent bi rek. Yaari yëf daal suñ xëccooyee ku féetewoo yonent bi rek dal di fàpp sa morom. Mi ngi mel ni ki suuf ak asamaan doon nañ xëccoo, ku ci ne ne moo gën morom. Asamaan ne moo gën suuf ndax moom kenn du mooy Yàlla ci moom, te suuf dañuy mooy Yàlla ci moom, te topp Yàlla yi ñuy topp ci suuf yëpp dañ ko luñ ci nangu dañ koy yóbbu asamaan. Te suuf ne ko gënuloo ma. Asamaan dafa jëkk a wax ne moo gën suuf ndax taw bi ci moom lay wàcc te mooy yërmande Yàlla, mooy bunti wërsëg ñëpp. Te ku gën a ëpp njëriñ ci jaam Yàlla yi yaa gën fa Yàlla. Alxalqu yàlla ahabbuhum ilallaahi anfa'uhum li iyaali. Suuf ne ko su fekkee yaay wàcce taw bi itam man maay saxal gàncax. Mu ne ko malaaka yi ci man lañ dëkk. Mu ne ko man yonent Yàlla Muhammad ki nga xam ne moo tax ñu sàkk malaaka yi, moo tax ñu sàkk ma, moo tax ñu sàkk la yow, ci sama kaw lay juddu, ci sama kaw lay dund, su dee ci sama biir lañ koy suul. Asamaan dal di jooy ne Yàlla suuf gañe na ma ngir yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye jox ma may sama cër ci moom. Loolu waral rañaan bi. Yaar daal bu ñuy xëccoo lu féetewoo yonent bi rek gañe. Mi ngi mel ni xëccoo bi ndonk diggante waa Makka waa Madina itam, ni ki diggante Malik ak Shafii. Shafii Makka la dëkk, Limaamu Malik Madina la dëkk. Shafii dafa wax ne Makka gën Madina, Malik ne Madina gën Makka. Shafii ne Makka gën Madina ndax Makka kenn du fa dugg te sañuloo armal, te Madina amut loolu ngëneel. Makka maqaamu Ibrahima nga fa ak Hajarul Aswad yi nga xam ne aljana la jóge, te amut dara lu ci ko.
Foofu comme que tudd nañu alquran, am na fi benn laaj bu ñuy laaj, ndax alquran kenn sañu la weddi wala nga am sikk ci na waxi Yàlla la. Te waxi Yàlla itam xam nañu ne wasaf la bu nga xam ne dafa taxaw ca zaatam ba nga xam ne bile dara niru ko. Ba melo woowule nga xam ne moo di kalaamullahi booba nga xam ne wasfun lahu la, woowa melo nekkul ay xuruf, nekkul ay aswaat, du ay araf yoo xam ne yile dañu koy tudd di ko jàngat, nit di ko dégg ak noppam. Te nag lii ñuy jàng itam kenn sañu la wax ne du alquran. Loolu itam bëggoon nañu ngeen leeral ñu ci.
Lii ñuy jàng xaraf yi ak baat yi ak lakk bi moo ñu àggale ci alquran yi nga xam ne moom la Yàlla wax. Taxu kaw ci iskale lañ koy mën a jaar. Xaraf yi ak baat yi lañ ñu àggale, loola moo di alquran. Loola mooy melaw wa nga xam ne amul araf, amul lu fa jum jagoo, amul wàll bu muy bàyyi ko. Kooku melo la wu taxaw ci jëmm ja. Naka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dëgg-dëggam melo.
Waa mbokk yi, ginnaaw bi ñu dégloo sëriñ bi ci laaj bi nga xamante dañ ko ko laaj, nekkoon ndax guddik mawlid ak guddik laylatul qadr ban moo ci gën, ànd ak loolu Yàlla subhaanahu wa taala Feeñal na ay ngëneel yu bari yu limu ci guddik Laylatul Qadr. Léegi nag ñoom ñaar ñu laaj ko ci ban moo ci gën, waaye sëriñ bi dégg ngeen ko lu mu tontu, nee na guddik mawlid mooy guddik gàmmu moom moo gën guddik Laylatul Qadr. Mbokk yi, xaasha lillah, sell ñel na Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla mi nga xamante ni moom moo bind mbir yépp, moo bind Laylatul Qadr, bind yonente bi sallallahu alayhi wasallam, bindu ñu bindu lépp lu nekk ci kaw suuf. Moom mu ne lii moom moo gën, beneen nit taxaw ne noonon loolu gënul, leneen moom moo gën. Mbokk yi, nañu xoolaat wax ji bu baax a baax a baax a baax. Léeg-léeg nag bu ñuy wax ay nit, ñoom du ñu xam sax dayoo bi nga xamante ni moo nekk ci wuuteeg Yàlla, wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu rëyee. Yàlla wax ne lii moo gën, beneen waaye wax ne lee moo gën. Mbokk yi, imagine ngeen loolu, boroom asamaan ak suuf, ki nga xamante ni moom moo bind nit ak jinne, malaaka, rab, lépp loo gis ak loo gisul, Yàlla moom moo ko bind. Ndax kooku dina wax ne lii moom moo gën, ba pare beneen mbindeef taxaw ca wet ga koo xamante dañ koo sàkk, te Yàlla subhaanahu wa taala ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam garanti wax ñu ne ñu kullu bnu aadama xattaa wa xayrul xattaa ina tawaabuun, doomu aadama yépp ay juum, ki gën ci ñuy juum mooy ki dellu ginnaaw. Yow nga gis kiy juum ak suñu boroom mi nga xamante ni du juum, Yàlla lu mu def noonu la, lépp mbir yépp fa mu ko teg foofu la. Mu bokk ci ay melokaanam mooy lan? Xereñte, xereñ. Yàlla subhaanahu wa taala nga xamante ne xakim la, lépp lu mu def ak lépp lu mu dogal ak lépp lu mu wax noonu la. Léegi nga jël waxu kooku di ko jëndeeg sa waxu sëriñ koo xamante ne maxluuq la, dañ ko sàkk, dafa am benn diir bu mu fi nekk, am beneen diir bu mu fi dul nekk, mu am heure bu muy yeewu, am heure bu muy nelaw, am heure bu muy lekk, am heure bu muy xiif, ak yeneen mbir yi nga xamante ni doomu aadama daf koy soxla. Léegi kooku ngay jël waxam di ko jëndeek waxu Yàlla subhaanahu wa taala. Te lii may wax ni am na ñoo xamante ni loolu lañ gëm ci taalibeem yi. Da ngay wax ak ñoom ne leen seen sëriñ moom moo wax li, ñu ne ñoom loolu la ñu gëm. Mbokk yi, lii kalimatul kufru la, kàddu kéefër la. Képp koo xamante ni Yàlla dafa àtte ci benn mbir ne lii moo gën, comme ni mu wax ci Laylatul Qadr ne laylatul qadri xayru min alfi shahr, le guddi Laylatul Qadr moom moo gën, moom moo gën junnig weer, moom moo gën junnig weer. Yàlla wax loolu ci Alxuraan, nit ñi jàng ko noir sur blanc, nit ñi di ko jullee, di ko tari, di ko wax. Léegi am keneen koo xamante ni wax ne guddig gàmm moom moo gën guddig Laylatul Qadr. Mbokk yi, lii nii musiba la, musiba bu rëy a rëy la. Képp koo xamante ni da nga gëm wax jooju, bokkaale nga Yàlla subhaanahu wa taala, parce que Yàlla subhaanahu wa taala moom moo war a wax ne mbir mi moo gën, mbir mi moo am ay tiyaaba, wala mbir mi ku ko def ma mbugal la, wala mbir mi baaxul ak yu demee noonu. Loolu Yàlla moom moo ko war a wax, ndax mbir yooyu noonu mbiru kumpa la. Ñun bu ñu Yàlla waxul woon ne Laylatul Qadr xayru min alfi shahr, ñun duñ ci xam dara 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 dara, waaye Yàlla moom moo ñu ko xamal. Kon Yàlla bu ñu waxee ne guddik Laylatul Qadr moom moo gën junnik weer, ah, moom moo gën junni weer, te junni weer yooyu noonu guddik bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddu ci la bokk. Defe naa dégg ngeen bu baax li ma wax. Yàlla subhanahu wa taala li mu wax ne Laylatul qadri xayru min alfi shahr, moom moo gën junnig weer. Junni weer yooyu noonu doo ci génne guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddu. Bal guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddu sax, ñoom liñ ciy def ak ngëneel yiñ ko jàppee noonu, loolu Yàlla subhanahu wa taala waxuñu ci dara, dara saxu ci. Bal yéen ngeen fent seen bidaa boobu noonu muy gàmmu, ba pare na ngeen jël ko teg ko ci kaw li nga xamante ni Yàlla subhanahu wa taala ne moom moo gën. Beneen bi ñu laajaat ko tamit ci Alquranul Karim ne ko alladi fii unzila al quran, guddig Laylatul Qadr ci lañ wàcce alquran, ndax loolu tam day tekki ne moom moo gën Guddi gàmm mu dëgëraat fit wax ne déedéet, ndax alxuraan ci kiñ ko wàcce, bu fekkoon ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwul woon ni kon duñu wàcce alxuraan. Laa ilaha illallah. Ñàkk xam baaxul. Yàlla subhanahu wa taala faalun lima yurid, moom mooy def la ko soob. Gis nga, Yàlla dafa namm yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw ci kaw suuf, mu wàcce ci moom alxuraan, waaye Yàlla subhanahu wa taala sabab tënku ko, déedéet. Mbir yi mën na koo def bi duuni sabab. Li tax ma wax loolu moom mooy que ne gi nga Yàlla, innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Yàlla nee na bu ma nammee benn mbir mu neex ko, moom am coobareem, du jaar sax ci benn sabab, danaan mbir mi nekkal rek, mbir mi nekk. Kon Yàlla subhanahu wa taala bu yónniwul woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax, nam ma fee wàcce alxuraan dina ko wàcce. Ndax ñaata ci ay yonent ñoo fi jaar ñu dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam te Yàlla wàcce ci nit ñoom ay téere? Yàlla subhanahu wa taala lan moo ko të? Lan moo ko të ci pour mu bañ a yónni sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Yàlla moom la neex mu yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wàcce ci moom alxuraan, waaye tekkiwul ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo tax Yàlla wàcce alxuraan, déedéet. Loolu Yàlla moom la namm. Comme li ngeen di wax, dégg nañ ko muy wax naan yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo tax ñu bind jinne yeeg malaaka yeeg ak nit ñeeg yu demee noonu. Loolu wérut. Yàlla li tax mu bind ñu wax na ko, nee na: wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduun. Binduma nit ak jinne lu dul pour ñu jaamu ko, waaye waxul ne lu dul pour yonent bi sallallahu alayhi wasallam, déedéet. Yàlla loolu la wax: wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduun. Binduma nit ak jinne lu dul pour ñu jaamu ko, wéetal ko. Loolu moom moo tax Yàlla subhanahu wa taala binduñu. Kon nekkul yonent bi sallallahu alayhi wasallam, déedéet. Beneen bi, wax na fa benn masala boo xamante daf ko jaxase. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo gën nit ak jinne, gën lépp lu nekk ci kaw suuf, gën malaaka yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam len de kenn werante wu ko, moom mooy que ne mbindeef yi nga xamante ne boog kon boog nit ñi, moom moo ci gën, moo gën ci nit ñi, moo gën ci jinne yi. Waaye nag ne moom moo gën malaaka yi, loolu amul texte bu ko saxal. Moom moo tax Yàlla subhanahu wa taala lu mu wax, dafa wax ne walaqad karramna bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbaxr wa razaqnaahum min altayibat wa faddalnaahu ala kathirin mimman xalaqna tafdila. Dégg nga, mu ne walaqad karramna bani aadama, sa dëgg-dëgg teral naa doomu aadama. Waaye aaya bi fam ko jeexele, lu mu wax? Wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqna tafdila. Dama ko gënale ci lu bari ci loo xamante ni sàkk naa ko. Kon nekkul ne lépp la wax. Wa faddalnaahum ala kathir, gisoo, ala kathir, ci lu bari, ci lu bari laa gënale doomu aadama. Kon nekkul ne lépp la doomu aadama gën, déedéet. Bu fekkoon lépp la, Yàlla dafay wax naan maa ko gënale ci lépp, waaye dafa ne gënale naa ko ci lu bari, gën na mbir yu bari. Léegi nag, est-ce que malaaka yi dañ cee dugg? Xamoo ci dara. Moo tax booy wax da nga war a yem fi nga xamante ni Yàlla foofu la la yemloo. Mooy lan? Fi mu wax doomu aadama moo gën mbindeef yu bari, mi ngoog. Waaye nag di ci boole malaaka yi, malaaka ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax kenn du leen comparé, kenn du leen comparé. Nit ki booy comparé, da ngay comparé lu comparable, waaye ñoom ñaar kenn du leen comparé. Waaw, ndax malaaka yi ñoom tamit am nañ ay jagle, am nañ ay jagle ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam amee jagle. Malaaka li Yàlla subhanahu wa taala wax ne laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yu'maruun. Ñoom du ñu moy Yàlla ci li leen Yàlla digal, du ñu moy Yàlla ba pare dañuy def li nga xamante ni Yàlla moom la leen digal. Te malaaka du moy Yàlla subhanahu wa taala. Naka noonu malaaka yi ibaadum mukramun, Yàlla nee na ay jaam lañ ñoo xam ne ñu tedd, ñu tedd lañ. Kon nag ñëw di tëkkale doomu aadama ak malaaka, loolu amuñu ci texte, loolu kenn waru koo def. Nit ki da ngay yem fi la Yàlla yemloo subhanahu wa taala. Kon daal ci gàttal li ñuy wax moom mooy que ne lii nii moom kenn waru koo gëm. Li sëriñ bi wax ne guddig Laylatul guddig yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo gën guddig Laylatul Qadr, loolu njuumte la, loolu njuumte la. Te beneen bi mooy li tax ñu wax ne loolu ku ko gëm da ngaa bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla subhanahu wa taala waxoon nañ leen ne moom mooy wax ne lii nii dafa am tiyaaba, lii dafa baax, lii moo gën, lii moo gën.
Ndax yooyu mbiru kumpa la, mbiru kumpa la. Te Yàlla subhanahu wa taala bu ñu waxul woon ne, wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam su fekkee ne waxuñu woon ne ajjuma moom mooy sangu bés yi, duñ ko xam. Weeru koor moom moo gën ci yeneen weer yi, duñ ko xam, duñ ko xam, duñ ko xam. Waaye Yàlla subhanahu wa taala kon moom moo ñuy wax ne ñu lii moom moo gën. Léegi nag su fekkee ne yow da ngaa déglu keneen koo xamante ni ci place Yàlla mu lay wax ne lii moo gën, su boobaa yow yaa ngi jox kooku place Yàlla, ndax loolu mbiru kumpa la. Te nee nañu qul laa ya'lamu man fi samawati wal ardi al ghayba illa Allah, kenn xamul kumpa ci asamaan ak suuf ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla moom moo xam kumpa. Léegi nag kon Yàlla moom moom mën a wax ne lii moom moo gën, wala mu wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te Yàlla subhanahu wa taala li mu ñu wax moom mooy laylatul qadri xayru min alfi shahr, guddik laylatul qadr moom moo gën junnik weer. Te Yàlla subhanahu wa taala daf ñuy tere ñuy yoonal ci diine. Moo tax mu ne am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Moo ndax da ngeen am ñoo xamante da ngeen may bokkaaleeg ñoom, ñu leen di yoonalal ci diine gi loo xamante ni Yàlla joxewu ci ndigal. Dégg nga, am lahum shurakaa'u, moo ndax da ngeen am ñoo leen may bokkaaleel. Am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-din, ñu leen di yoonal naan leen lii baax na, lii moom moo gën, comme sëriñ bi ni mu ko defee ne guddi gàmm moom moo gën guddi laylatul qadr, ci loo xamante ni Yàlla joxewu ci ndigal. Kooku bokkaale la ko Yàlla tuddee, kuñ koy bokkaaleel. Kon ku gëm loolu noonu yaa ngi bokkaale Yàlla subhanahu wa taala, te bokkaale moo nekk bàkkaar boo xamante ni Yàlla du ko jéggale ci ku ko deewaale. Yàlla wax na ko ci alquran, bàkkaar bi gën a bon, bi gën a rëy, tooñ gi gën a bon, gi gën a rëy mooy bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax Yàlla mu wax ne inna shirka la zulmun azim, bokkaale mooy tooñ gi gën a màgg, bon tooñ gi gën a màgg. Moo tax Luqmaanul Hakim, nit ku baax kooku noonu, mi ngi dénk doomam naan ko yaa bunayya laa tusrik billah, yow sama doom bul bokkaale Yàlla, inna shirka la zulmun azim, naka bokkaale de tooñ gu màgg a màgg la. Mbokk yi, tooñ gi ci gën a rëy, gi ci gën a màgg mooy tooñ sa boroom, wutal ko dend la mu moom nga jox ko keneen, te def cee bokk lii nii mooy muy wax ne lii baax na, lii moo gën, lii boo ko defee am tiyaaba, lii boo ko defee am bàkkaar. Kon lii Yàlla moom moo ko jagoo. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran.